SICAP SA, société immobilière du Cap-Vert, ak Sénélec, société nationale d'électricité du Sénégal, ñoo leen di may li ci yéenekaay.
Dali na jàmm, ñoo ànd xëy yër yéen kay ñu xëyandoo. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien, Le Soleil, Sud Quotidien, ñu xëy dañu xibaar naan ñu niki démb doon nañoo amal ab conseil interministériel ci lu jëm ci wàllum waajtaayu tabaski gi ak lu jëm ci wàllum xeex lépp loo xam ne aju na ci wàllum sàcc jur gi, maanaam vol de bétail. Niki démb la ñu ko doon amal ci teewaayu premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko ca building administratif ba ñu tuddee Mamadou Dia. Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko jël na ay dogal yoo xam ne dogal yu am solo la ngir nag yombal lépp loo xam ne jëm na ci wàllum tabaski gi ak xar yi nan la ñuy def ba mu bëri ci réew mi, xar yi nan la ñuy def ba xar yi yomb ci réew mi. Loolee am na solo. Ousmane Sonko daan nay wax ne lépp loo xam ne jëm na ci wàllum jëli xar yi ci diwaanu sous-région bi, maanaam ci Mali wala ci Mauritanie, dinañu ko daal di yombal. Premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko daan nay jël mbooleem ñi nga xam ne ay ministre lañ sóob leen ci lu jëm ci wàllum tabaski gi nga xam ne moom la ñu dëgmal ngir nag lépp daal di yemb. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu ministre bi nga xam ne moom lañ dénk wàllum forces armées ak ministre de l'intérieur, ñoom la ñu wax ne lépp loo xam ne jëm na ci wàllum kaaraange ñi nga xam ne ñooy indi xar yi, yéen a ko res, yéen a koy res, yéen a koy lijjante. Waaye nag Ousmane Sonko tamit wax na leen na leen lépp loo xam ne jëm na ci wàllum kaaraange ci point de vente yi, maanaam bërëb yi nga xam ne fa la ñuy jaayee xar yi, yéen a ko res, yéen ministre de l'intérieur ak ministre des forces armées. Yéen kay gi di La Soleil xëy dañu xibaar naan ñu premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko ci tabaski gi am na lu toll ci 28 ci ay mesures yoo xam ne daan na koy jël. Li ñu soxla ci réew mi mooy lu toll ci 830 000 ci ay xar. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien na ko may ma yeggale. Ministre bi ñu dénk wàllum finance, ñoom la ñu sant ci lépp loo xam ne jëm na ci wàllum droit ak wàllum taxe, maanaam fexe ba yombalal ñi nga xam ne ñooy dugal xar yi ci réew mi ci frontière yi. Bu dee ministre bi ñu dénk wàllum urbanisme ak wàllum élevage, ñoom la ñu sant lépp loo xam ne aju na ci wàllum aménagement, maanaam defar point de vente yi, bërëb yi nga xam ne fa la ñuy jaayee xar yi. Bu dee ministre bi ñu dénk wàllum wér gi yaram gi, moom dim suub nañ ko ci biir, ndax nee nañu ko fépp foo xam ne point de vente la, bërëb yi ñuy jaayee xar, ñi nga xam ne ñooy fajkat yi nañu fa nekk. Ministre bi ñu dénk wàllum hydraulique, wàllum ndox mi, nee nañu ko na nga yombal lépp loo xam ne jëm na ci wàllum ndox mi ci point de vente yi. Ministre bi ñu dénk wàllum finance nee nañu ko tamit lu jëm ci wàllum aliment de bétail bi, maanaam xont bi, nañu ko subventionné, nañu ko yombal ñi nga xam ne ñooy opérateurs yi. Yéen kay gi de Le Quotidien yor yor xëy duñu xibaar naan ñu premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko ngir nag tabaski gi lépp daal di yemba, sant na Banque agricole bu Sénégal ak waa DER ak waa BNDE ak waa microfinance ngir ñu financer ñi nga xam ne ñooy wuti xar yi. Yéen kay gi de Le Soleil xëy duñu xibaar naan ñu en tout cas loo ci mën di dégg daal, Ousmane Sonko jamono ji xar na tànk tubéyam ngir nag tabaski gi lépp yemb, ngir xar yi bëri ci réew mi ba pare xar yi yombo. Waaye tamit ñi nga xam ne ñoo koy andi ci réew mi, ñooñe ñu fexe ba seenu kaaraange lépp ñu daal di koy lijjante, lu ci état bi mën a yombal ñu daal di koy yombal. Yéen kay gi di Sud Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu niki démb amal nañu juróomeelu assemblée générale épiscopale Afrique de l'Ouest, maanaam ndaje mi nga xam ne évêques yi nekk ci Afrique sowu jant ñoo ko doon amal niki démb la woon. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye yëkkati na fa ay kàddu, rafetlu na bu baax a baax liggéeyu église bi, rawatina taxawaay bi nga xam ne église bi am na ko ci lu jëm ci wàllum njàng mi ak wàllum njàngale mi. Président Bassirou Diomaye Faye ci discours ba wax na ci lu jëm ci wàllum jàmm, wàllum fraternité, wàllum bëggante, wàllum solidarité, wàllum jàppalante. Yéen kay gi de La Soleil xëy duñu xibaar naan ñu action gouvernementale, doxalin bi nga xam ne gouvernement bu Sénégal jamono ji ñoo ngi koy doxee, bëri na ci askanu Sénégal ñoo xam ne kontaan nañu ci, ndax téeméer boo jël lu toll ci 67 ci askan wi ñoom ànd nañu jamono ji ci gouvernement bi ni nga xam ne moom la yore mbir yi ak ni mu koy doxalee. Ma dox ñëw ci journal bi de Libération xëy duñu xibaar naan ñu lotissement yu beewaay jamono ji ubbi nañu ci blanquette. Section de recherche ñoo yore enquête bi, enquête nañu ki nga xam ne mooy Farba Ngom, ndax Farba Ngom mi nga xam ne moo nekk ci kasu bi démb nag fekk nañ Farba Ngom ci kasu bi, génn ko ci kasu bi, yóbbu ko section de recherche, déglu ko ci lu jëm ci lotissement yu beewaa. Journal bi du L'Observateur xëy duñu xibaar naan ñu Amadou Ba jamono ji maanaam justice bi daan nay teg bët ki nga xam ne mooy Amadou Ba ci lu jëm ci situation finance publique bi nga xam ne Cour des comptes moo ci defoon ab enquête, ndax lu soxal wàllum dépôt à terme yi am na lu toll ci 141 ci milliards yoo xam ne dañu koo denc te versé wuñu ko ci trésor public. Moo tax Amadou Ba jamono ji teg nañu ko bët, ndax nekkoon na fi ministre bi ñu dénk wàllum finance. Am na ko ñuy wax Cheikh Tidiane Diop, moom nekkoon na ay jamono directeur général bu trésor, moom tim ñoo ngi koy tudd ci mbir mi. Waaye lan moo ci responsabilité Macky Sall? Loolee mooy laaj bi. Journal bi xëy duñu xibaar naan ñu en tout cas Lemba de Sall jamono ji maanaam lu soxal wàllum finance publique yi, gars yi ñoo ngi ciy def enquête boo xam ne enquête bu rëy la, ndax jokkoo nañu ak ñi nga xam ne ñooy banque yi ngir nag mën a gën a ñoŋal seenub enquête. Waaye ay commission rogatoire ñoo xam ne dem nañu ci bitim réew ngir xool xaalis bi fan lañu ko làq. Jub-jubal jubbante. Yéen kay gi du Source A xëy duñu xibaar naan ñoo 1000 milliards yi nga xam ne moom ngeen doon dégg Ousmane Sonko di wax ne dañu koo gis ci ab compte Sanu Jonn mi nga xam ne nekkoon na fi ay jamono ab député gën naa yokk ci xar mi karaw, daan nay wax ne compte 1000 milliards bi nga xam ne moom la Ousmane Sonko koy wax, compte boobee Macky Sall ci boppam moo ko moom, moom moo ko créé par décret. Ëpp tëlaw. Daan nay wax tamit ne bi ñu ne suba la élection présidentielle 2024 daan nañu say dugal lu toll ci 600 milliards. Ëpp tëlaw. Yéen kay gi di Walf Fadjri xëy duñu xibaar naan ñu Fan yii nga xam ne moom la ñu jëm nag, bu ngeen déggee ñu ne am na ñeneen ñoo xam ne teg nañu leen loxo ci lu jëm ci mbiri Farba Ngom ak Amadou Sall, bu mu leen bett. Wally Seck moom ak doomu Amadou Ba, jamono ji nag maanaam procureur teg na leen bët. Jub-jubal jubbante. Yéene kaay gi di Source A xëy duñu xibaar naan ñu ministre bi ñu dénk wàllum communication, ginnaaw bi mu commencé jubbanti lu jëm ci wàllum secteur de la presse bi, ministre bi ñu dénk njàng mu kawe mi moom tim jamono ji maanaam ma ngi aw ci yoonu jubbanti école privée yi nga xam ne ñoo nekk ci njàng mu kawe mi. Yéene kaay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu rapport global pétrole price, rapport bi li mu wane mooy Sénégal dafa bokk ci réew yi nga xam ne maanaam carburant bi daan na fay seer loola, ndax ci déndu Afrique bu weesoo République Centre Afrique, Sénégal mooy réew mi essence bi gën a seer, ndax essence bi litre bi jamono ji ma ngi ci 990, bu dee République Centre Afrique litre bi ma ngi ci 1100. Maanaam ci déndu Afrique, continent bu Afrique, réew par réew, Sénégal mooy réew mi nga xam ne fa la carburant bi gën a seere bu weesoo République Centre Afrique. Yéene kay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu njabootu Macky Sall, kenn ci ñoom daan nañ porte plainte Azoura Fall ginnaaw kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko ni ay saaga jagleel ko Macky Sall. Journal bi de Le Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu Azoura Fall jamono ji ma ngi ci guddi gu bët séddugul la. Yéene kay gi de Libération xëy duñu xibaar naan ñu procureur nag jamono ji dugal na loxoom ci lu jëm ci saaga yi nga xam ne gis nañu Azoura Fall di ko saaga ci ab vidéo jagleel ko Macky Sall. Dossier bi nag procureur jël na ko jébbal ko ñi nga xam ne ñooy waa DSK, maanaam division spéciale cybercriminalité, ñoom la ñu dénk dossier bi, ñoom la ñu sant ñu teg loxo ki nga xam ne mooy Azoura Fall.
SICAP SA, société immobilière du Cap-Vert, ak Sénélec, société nationale d'électricité du Sénégal, ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.